Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, di nuyu kilifa diine yëpp, di baalu ñëpp àq nag, di baal ñëpp àq. Tey nag ñu ngi fii si Pikine, ñëw seet champion, di ko baalewaat nag àq bu baax a baax, ndax su ma ko baalee àq après ñu commencé waat.
Non, Fatma, doo yëkkati sa baat bi, yëkkati sa baat bi.
Ama Baldé la.
Waaw, li nga waxoon dégguma si dara de.
Ama Baldé, Balde Balde bi, ah borom nel bi.
Waaw.
Ñu gis ni dafa watu ñëpp nelu, man loolu booba jaaxal. Waaw, di koy jaajëfalaat nag bu baax a baax, ndax tey bu ko neexoon xam nga mu defee neneen, mais dama koo wax rek, xam nga dama koo lakkal, mu ne ma amul benn problème, ba pare yëkkati xaalis bu bari na ma sa suukaru koor, di ko ñaanal Yàlla xéwal gu yokk, yokku kàttan, yokku mën-mën bi. Xam naa nag damay bàpp, mais yooyu garaawul, mënuma cee bàpp. Maa ngi lay ziar.
Waaw, maa lay ziar Fatma, maa lay ziar bu baax a baax. Di ñaanal jàmm yow sa xol a rafet, yow moom buñ la gisee sa bëñ la ñuy njëkk a gis, wax dëgg Yàlla looloo tax ma la fonk la jàpp la, maa la ñaan Yàlla na la suñ borom defal jàmm. Donc sama xuloo waal tamit Yàlla na la suñ borom defal jàmm. Parce que Yàlla su Olof Njaay def na xol mooy nit te sa xol rafet na, Yàlla na suñ borom defal jàmm. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli si yonante bi, di ñaanal sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana, di ñaanal sama yaay Yàlla na ko suñu borom bàyyi ba mu gën a fekkee sama njëriñ. Di sant Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax, di santaat Serigne Saliou Mbacke, di ko santaat, di sant njabootu Serigne Fallou yëpp, di sant njabootu Maam Cheikh Fall bi yëpp, maa leen sant di leen gërëm, di baalu àq jullit yëpp, di baalu àq sama dëkkandoo yi, di baalu àq Sénégal, waaw, di sant Yàlla bu baax a baax.
Ama ak koor gi nan nga koy dundee?
Waaw, koor gi comme noonu rek, ñooñu si bu baax a baax, yaakaar naa tey la ñu am 9 jours, xam na ñooñu si kaw, waaw, ren la ren defis laa bëgg a dagg incha allah.
Kon daa waroon,
Xam nga rek cat, xam nga moom cat bu rëyu semban ay daawaat géej yëpp ay cat rek a ma jàppoon, waaye cat bi jeex na tàq, ndel bi din na cat yëpp.
mais ren da koo jël au sérieux de.
Non naas moo ma watu ndel.
Ah mais waa ndel bi, ndax gis nañu Ama à chaque fois day créer indi ay slogan, lan moo tax nga jékki-jékki rek indi ndel bi? Ndel bi lan la?
Man de xaw ma damaa tëdd ba guddi sama papa ne ma ndel war na laa jàpp rek ma ndelu de baaba yow.
Sérieux?
Loolu dong la. Xam naa lu mu doon waajur, xam naa moo tax Yàlla barkeel ndel bi rek.
Léegi le fait que nga def ko, nga gis gaa yëpp di ndelu, loolu après noo ko gis?
Ah mais sant Yàlla rek, xam nga moom àdduna moom nit ki da ngay sant Yàlla rek, am na loo xam ne boo waxee ba dig di la toppandoo da ngay sant Yàlla bu baax a baax, xam ne tamit am na loo xam ne waroo juum, waroo nekk si naka sudul noonu, xam nga lépp looy def rek da nga war di sóoraale nit ñi, parce que nit ñi boo ndeloo ñu ndelu, xam nga ndel nu mu mel si àdduna, xam nga ndel moom ku dem ba watu ko di la toppandoo kooku sa xarit la.
Waaw, ñu war a waat pare ma wax cee barkeel.
Waaw, kongal yow moom mooy loolu, parce que koŋ mu war a koŋ koŋ ko.
Bu jógee ci loolu Ama, ndax dañuy gis ni koor dafa bari ay ngëneel, dafa am ñu bari dañ ne da ngay gis ni ci koor si dañuy profité, ndax bien vrai que weer promotion la, di julli di def yeneen, bu dul koor duñ ko def. Loolu noonu nan nga koy gisee?
Waaw, noonu la moo gisee, xam nga moom tamit nit ku nekk ak boppam, xam na Yàlla suñu borom moom bind na teg fii, teg na fi ay jàngale ñuy jàngale, teg na fi ay waaraate kat ñuy waaraate. Nit ku nekk boo defee loolu sa responsable sa bopp la. Waaw, dañuy mën a ñaara jullit moom ak lu mu mën a def rek, jullit moom jullit julli, xam na jaamu Yàlla, après leen lu si des na bàyyi ko ay Yàlla, parce que suñu Yàlla suñu borom moo xam ku baax moo xam ku bon, mooy àtte mooy kii, waaye jullit moom ak lu mu mën di def rek julli. Waaw, jullit moom julli mooy ponkam.
Ama am na salle préférée?
Waaw, man am naa pa saar français wal muumini wal muuminaat, sëñ Tuubaa kenn la, mooy sama saar.
Booy julli ban salle nga ëpp looy booy tari?
Faa nag man julli laa, fu ma tegee faatee lu ma si teg bëri na, man araamu am laa jàngee ak araamu alpha.
Mais mën nga Fatiha?
Ah
Fatiha mën nga ko?
gars yi daggal émission kii xam na mooy toog dafa bëgg émission bi am.
Mën nga Fatiha? Ooy bàyyi ma baal la, ndax tey daa foo jàpp quoi. Mais bu jógee ci loolu, parce que il faut tamit ñu tooñ mbalak, mais bu jógee ci loolu làmb, bien vrai que ni def nga ay sorties, defaat ay sorties, mais ñu xaw a barkeelu tuuti, ndax depuis démb ba tey gis nañ ay yeneen changement yu ci am. Ama Baldé blessure am bi instant bi fu mu toll?
Waaw, maa ngi faju, xam nga maa ngi faju, moo ñu avancé bu baax a baax a baax a baax. Xam na dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla def mu gën a tane, ñu gën a wér, comprendre ba nekk suñuy nekk, parce que toog bi may toog di bëri amul ma benn ñàkk bëri, amul ma benn sens, tardement la. Xam nga ni moom boo fenul sa bopp naxoo sa bopp, xam na temps bi ñu toog bëri muy 5 ans, même bu fekkee métti na, waaye tamit tardement da si am bu baax a baax.
Parce que say moroom ñooñu fi, say raq ji ñëw, say lépp ñëw, xam na. Kon ñaanuñu Yàlla tardement bi mu nekk suñ coobare, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na suñu borom teggi rek. Xam nga Yàlla suñu borom mooy def doomu aadama nu ko neex. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na suñu borom teggi ko bu baax a baax, xam ni nëmm nañ digg géew bi, nëmm nañ arène nationale bi.
Ama, tey booy préparé combat toog 4 ans bëre woo combat boo xam te ni Ama médiatisé na ko def ci ay sorties, mu jékki-jékki am benn blessure. Am ñu naan blessure bi prétexte la parce que Modou la bëggoon a bëreel. Am ñu naan ñii ne Ama blessure am bi, ñi ne diine la, ñi ne blessure bi salle de musculation la. Ak Ama fan la blessé exact?
Non, xam nga digg na Sénégal dañu ne man Modou Lo su ma gaañul woon ba suba Modou Lo mënu bëre kenn. Kon man lii ma def di gaañ kon pertement la bu fekkee damaa bëgg a bëre Modou Lo. Modou Lo tant que maa ngi am sa maa ngi doon préparé Gris Bordeaux. Da su ma bëree Gris Bordeaux ba pare moom laay bëree, mënu woon bëree keneen. Tant que bëree lu ma Gris Bordeaux ba pare man lay bëree keneen, loolu leer na. Kon ban rendement la am pour yàq combat? Amul benn rendement. Au contraire blessure bi dafa am tardement yu ma defal yu bëree bëri, waaye Yàlla kenn du xëccoo moom, mbiru Yàlla suñu borom la, kenn du xëccoo moom. Fii Yàlla suñu borom moo fi nekk, Yàlla suñu borom moom moo teg nattu. Tey mun naa la dama doon am kër gu ma doon dem Kër Massar, comprendre fekk foofu am ndox gisuma ko, ma tarax après daanu toog, xam nga bu ma daanu toog la ma indil blessure yi. Loolu dong la.
La blessure la.
Jéem naa nag ba sonn, blessure bi yàgg na. Jéem naa nag ba sonn, booy xool signature yu ma dem yëpp maa ngi blessure bi, waaye dama jàpp ne mun naa ko traité ba mu wér may doog a bëri, waaye dama dem ba munatuma après mu demee noonu. Waaye su ma coobare bëri naa fi blessure bu gën a metti bi, sama loxo ba may bëri tournoi bi tente bi lépp benn loxo laa ko bëree, waaye loxo ak tànk bokkuñu, loolu dong la, loxo ak tànk bokkuñu.
Ama toog 4 ans bëriwul, mais ñu gis ni Ama depuis ba mu ñëwaatee dafa créé nag benn bruit. Ñu gis ni Ama liñ doon wax tardé tardé wul parce que fa mu nekkoon ba tey fa la nekk, ndax lance fi mu nekkoon ci camp VIP yi fa la nekk, ndax bëri naag Tapha Tine, bëri naag Gouye Gui, Modou Lo moom moo ci desoon ak ñeneen ak ñeneen, te am nga avance su Modou Lo. Tey bruit boobu noonu boo ko gisee bëre woo à chaque fois Ama diw, Ama diw, dem na bañ na sax Ama nañ ko jox trois avance pour beneen avance beneen mbër jaruñuy tudd tur bi. Mais loolu tamit bu nekkee ci Ama loolu lan lay def si yow?
Non, du dara, parce que xam nga nit ñi moom dofuñu, xam nañu man produit bu boo xam ne laa, produit boo xam ne macha allah, xam nga nit ñi moom du catu boppam. Si lépp nag loo xam ne mbër lépp lu muy dugal rek si laam dama koy dugal, bu dee public am naa ko macha allah. Xam nga tey bu dee luñ naan tuus damay ñëw tuusu mbër, comprendre na, damay dugal support, damay ñëw tamit bëre ak lépp lu làmb jox rek dama koy def, comprendre. Xëy na tamit gars yi benn élément boobu lañ gëj a gis, xam na nëmm ko trop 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 trop, moo tax ñu bëgg a ñëw si ñu bëgg kutoo kut Ama Baldé bëre, loolu dong la. Xam moom ànd na kon lu muy mel rek mooy kon lu may wax rek fii buux seen asamaan jarul buuxante, li nga war a def def ko rek, liggéeyal, xam na Yàlla suñu borom nag mooy sottil, mooy xool jaamam nu ko neex mu defee jaam li dañuy sabablu rek. Xëy na man roi des arènes bi ma bëgg mun naa ko yor, fekk Yàlla suñu borom bëgg ko léegi, xam na dañuy sant Yàlla, waaye ñooñu def lu tax champion yi foo leen gisee naw leen, respecté leen.
Ama musul bëgg communiquer ci combat Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang. Bira Sène di ko nuyu au passage, mu def barki dem benn sortie indi benn éclaircissement boo xamante ni donte bu fekkee Ama sax amoon na ko li ko leer dafa noppi. Ñu gis ni Ama combat Boy Niang ak Modou Lo ba mu taxawee lan moo tax bëggu ci woon communiquer? Dafa amoon na information bu leer wala lan moo taxoon ba Bira Sène après génn def benn communication? Sa manager tamit dégg nañ mu def benn sortie.
Non, wax dëgg Yàlla nag franchement nag ba combat bi toogee amul kenn ko wax muy per baaxu moom sax communiqué wu ma ak moom, parce que xam nga àdduna moom boo toppee ay détails rek bu mujjee mun na buure wala dara. Man ba ma blessé ba léegi gaale maalo laa nekkoon, xam na toog fa mun na am sax ba koor gi jeexee laa ñibbi si, comprendre. Amul kenn koo xam ne déggante naa sax moom. Dafa nekk loolu ma wax, loolu dafa nekk si man, man dafa nekk si man parce que bu ma fenn sama bopp damaa blessé, am na moment boo xam ne mënu maa bëre Modou Lo, xam na Boy Niang moo fi taxaw war na mun a bëre moom, maanaam moom ay frère lañ, sotti seeg def si la rek, comprendre. Sotti seeg def si la, ma xam ne moom war na mun a dem daanal ñu Modou Lo, dama ko koy libéré nangul ko mu daal dem bëre jeeg moom, am yàqalu ma dara sama yoon, comprendre. Kon lu gars yi di wax rek Boy Niang day bëre jox ma wala man ma bëre jox ko rek, comprendre. Amul luy metti si àdduna, man Yàlla suñu borom laa gëm. Boo gisee sax sama profil lu man lu ma yàgg-yàgg mosuma ko xasee Allah rek laa def, parce que moom laa gëm. Yàlla suñu borom nag moo yor ay ndogalam, moo ñëw dogalee mbiru Ama Baldé nii, nekkul Boy Niang, nekkul keneen ak keneen ak keneen ak keneen, Yàlla suñu borom moo ko dogal. Boy Niang toogul daan laajte Modou Lo, dafa daan ñu wax ko combat moom Modou Lo, kon coowu laam moo ko boole tamit amul un milliard bu un man moo Boy Niang mënu ma mooy 100 millions, mënu ma may sax 10 millions. Kon 100 millions bu duggee si këram bu ko résister moom dafa ñàkk fayda bu mu dégg waxu nit ñi, comprendre.
Loolu rek laa ko jàppee.
Tey Bira Sène ba mu génnee wax ni combat Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo moo valable ci CNG, bu bëree ci bu paree ci Gris Bordeaux, Ama ak Modou Lo. Ñu gis ne est-ce que ñaari combat yi du xaw a diis tamit ci yow? Est-ce que la nga doon wax ba tey tey nga ko gën a mën a wax?
Mooy lan?
Ah, dans roi des arènes nu mu la reeree xaw ma na rek la sa crime yooyu noonu.
Non, man nekk gu ma bëri mu roi des arènes.
Ah, déggoo li ma la wax, ñaari combat yooyu xam nga dégg nañ sa
Man Tigre de Fass laa nekk nii bëri. Waa léegi su ma bëggee Tigre ba Fass ba pare, après ñu wax si waxu Modou Lo.
mais dégg nañ li nga xam te moom la sa kii wax. Sa non, Bira Sène noonu instant bi Ama da ngay ceeñ ci nit ñi instant bi.
Bira Sène. Non, ceeñ moom man Modou Lo fii ba suba laa la wax, gannaaw suba laa wax, kon sama wax boobu laay wax.
Mais ñaari avance yooyu du diis yow,
Déggoo ma la, déggoo ma ñett tournoi, ñetti combat laa jénn. Kon xam nga ku bu jël ñetti combat yi, ñaari combat kenn waxu ko.
du diis.
Non, dafa am lu tegu sama kanam ba pare.
Waaw, moom laa la wax ndax Gris Bordeaux Tigre de Fass la.
Waaw. Waa léegi Gris Bordeaux suñ bëree Yàlla moo mayee ndam si kawam. Après boo ñëwee ñu wax si Modou Lo, ñu wax si Modou Lo, ma defoon kon nu ma defaandoon. Waaye est Gris Bordeaux moo tegu sama kanam, xam nga doomu aadama nit doo tëb jaan rey jaan. Du ma tëb jaan ba pare di rey jaan. Modou Gris Bordeaux mooy jaan bi, naa ko kalaate ba pare. Après dem seen ji Modou Lo.
Instant bi fi nga toll nii mën ngaa kalaate Gris, gis nga Gris ni mu toll.
Non, ah, Gris Bordeaux dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu si ndam.
Dana de.
Entraîné na kañ, entraîné bu baax, daa fonk combat bu baax a baax. Aussi tamit ba sama premier interview tamit loolu laa doon ñaan Yàlla, Gris Bordeaux fonk combat bi. Xam na pas simeeku, xam na supporter naan nii ak nii, nii ak nii, moom lu mu war a nekk na si nekk, te gis nañu xam ne mooy si bu baax a baax. Mooy changement foofu la war a nekk. Bu simee ko dafa am ay fans, am ñoo xam da leen jaral ñu dee, jaral ñu naan. Kon buy simee ko war na indi forme bu leer, na indi doole mbaam xuux. Man maa ngi fi l'expliqué ko paaka bi borom ndel bi.
Noo gisee instant bi ëllëgu Sa Thiès? Gis nañ ni mu ngi lay tooñ keroog naan mais moom bu ndeloo, est-ce que ndel bi dina ko jàpp?
Kala Sa Thiès?
Sa Thiès
Non, Sa Thiès bu ndeloo ma porte ko plainte de.
ndel bi est-ce que dina ko jàpp? Mu naan sa ndel bu rëy.
Non non, mënu ko jàpp moom. Ndel bi kañ man fii mu nekk kii laa tiit, Ablaye Wade ak Abba.
Lac de Guiers bu kiiwee na wootoo na
Non, daa nga jubbu bi la moo tax bu si ginnaaw ndel jàpp ko, da bàyyi ndel bi.
ndel jàpp ko.
Non non.
Balla Gaye ndel jàpp na ko.
I don't care.
Ah
I don't care. Non, ndel ñoom ñëpp ndel jàpp nañ benn ndel, benn mbër moo fi des. Zarko sax day bàyyi ndel Zarko xaw.
eh Zarko fàtt naa ko, Zarko moom borom ndel bi.
Waaw, moo waay jël nañ ko, jël nañ ko.
Mais est-ce que tamit du la yóbbu?
Fal
Ah, du la yóbbu fële bu ko fekkee da ko protéger ah.
da ko protéger. Ma may ko saaj yu bëri ku daan doon borom ndel bi.
Mais noo gisee fan yi Sa Thiès retour bu mu defaat comme Bam ak Reug Reug, gis nañu Ama sax communiqué rek, mais noo gisee?
Non, Sa Thiès champion la. Sa Thiès champion bu mag a mag. Sa Thiès lu ko manqué woon la ko gaay waa Guédiawaye defal mooy jàppale. Chaque jour dama ko doon jooy. Sa Thiès bu ñu ko jàppalee amul ku mu munul si làmb bi. Dañ ko jàppale. Bu ñu ko jàppalee lépp lu naqari waa Guédiawaye si làmb dina leen ko tegal. Xale la, mun na bëre, am na fit, am na doole. Lan moo si des? Nañ ko jàppale, nañ ko jàppale di ko gérer. Kon mbëri ñu leen di gérer, kon nu ñuy gérer Balla Gaye di ko jàppale, nañ ko jàppale mu Sa Thiès. Bu ko jàppalee rek mu kii, nangu na entraînement, ñeme na. Lan moo si des? Nañ ko jàppale mu jénn si.
Beneen bi mooy nan nga gisee instant bi ëllëgu Balla Gaye? Ndax gis nañ ni kon li nga doon wax da doon bëre di daan di tegle, à un moment donné dégg nga ñi naan ay dafa war a bàyyi Balla Gaye màgget la et tout, mais nan nga gisee ëllëgam?
Non, Balla Gaye dañ koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, ñaanal ko Yàlla na ko suñu borom lafal cat. Xam na dañ koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom lafal cat bu baax a baax. Moom champion la, kon lu ma lay wax rek. Waaw, affaire yi moom mun na def mu dëgër. Ah, na defaat mu dëgër, na defaat mu dëgër, waaye sportif bu mu découragé, jullit bu mu mus a découragé àdduna. Balla bu mu nekkoon Balla 2012 2013 moo nekkaat léegi ba léegi. Kon lu ma doon wax rek, indi na doole bu mu mun a daanee, waaye Yàlla suñu borom moo bañ bu mu def xelam, parce que sportif xel la. Xel bi bu mu mus a jàpp ne man dafa am ay tolof tolof, dafa am kii, Yàlla suñu borom moo ko doon may. Bul faat dafa bëre Gris Bordeaux, dafa bëre Yékini, kontaagul dem daan. Boobu Yàlla suñu borom moo ko nëmm. Mu dem bëre Tyson, kontaagul lu bëri dem daan. Combat bi da see kontaag ba son dem daanu. Yàlla suñu borom ku nekk laamu biddéew la rek, ay biddéew la Yàlla xaw a nëbb tuuti. Dañ koy sant di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom def, parce que moom borom xol bu rafet la, taalibe Serigne Touba la, taalibe Serigne Sallou. Dañ koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm rek, loolu rek lañ koy ñaanal.
Nan nga gisee instant bi, du ma ne kii, mais lamb en général nan nga ko gisee? Lamb bi ngi dox wala dox?
Waaw, làmb moo ñu dox pour l'instant, waaye gënoon na dox, gënoon na dox nii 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 nii, comprendre. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na suñu borom def jàmm si làmb bi. Xam na mooy suñu sport national, xam na day dundal lu bëree bëree bëri bëri bëri, comprendre. Dañuy ñaan rek Yàlla na suñu borom teg loxol si làmb bi, xam na.
Gis nañu coowal arbitre, coowal CNG, gis nañu sax booy yi ak kii nga xam te ne moom la ñuy jël di lancer siège yeeg yooyu noonu, mais loolu nan nga koy gisee? Ban message nga leen di lancer?
Waaw, seize xam nga tamit mooy kon message la, ñun dañuy ñaax suñu supporters yi. Waaye tey man xam nga man Pikine laa res. Waaye da ngay gis am na sama fans yu nekk Géejawaay, ku nekk Kër Massar, xam na Tivaouane Peulh, Gàddaay, xam na ñu bëree bëree bëri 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 bëri, xam na ay Medina, ñu bëree bëri bëri, Derkele, xam na ñu bëree bëree bëri bëri, xam na ñu ñooñu ñu bëree bëri doo mën a yëgoo ak ñoom.
Te tamit xam nga nit fansam nu ko neex lu ko neex lay ñëwee. Dañ leen di ñaax bu baax a baax rek, na leen nañu bàyyi xel bu baax a baax, xam ni aada bi nekkul suñu aada ñun mbëri, ñoom ñooy fay di seetaan. Xam nga ñun dañuy fay ñu ñëw di bëri, ñoom dañuy fay di seetaan, kon ñu bëree bëri pour ñoom la. Man daal lu may kii conseil, maa ngi dégg ñu ne siège dañ ko bëgg a teggi. Franchement man loolu ànd naa si. Waaw, ànd naa si moom.
Noo gisee recours? Gis nañu moo porté kii yu bëree bëri, noo gisee recours?
Waaw, recours mooy kon lamb simple bi, xam la ñuy indi caméra indi lépp, lamb simple bi nañ def loolu. Lamb simple 2 fan lañ koy pare, waaye xoo imagine bëri doon na préparé ko 8 mois mu ñëw yàqu. Am na loo xam ne yan wul maanaa sax CNG yow munoo ne lamb bëri du simple day taxaw léegi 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 na jéene si caméra wala verdict léegi léegi. Yow lamb bëri dóor loo xam ne préparé nañ ko ay weeri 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 weer, yow chaque jour benn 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 kii bi di sam, benn kii bi di sam. Gars yi nañu xoolaat bu baax a baax lu ñuy def.
Amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ndax temps amul. Wax dëgg Yàlla dañ ko fekkoon ci yoon, mais man damaa laqale di ko ñaanal Yàlla yoonu jàmm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko tan, xam nga Yàlla may ko tan daal, loolu lañ koy ñaanal, parce que tamit nit ku baax la, nit ku mën a kaf, nit koo xamante ni day conseiller nit, xam nga, te bu ko neexal loolu rek bañ ko cee fekk. Sama xarit la nag, waaye parfois maak moom dañuy laale, mais daal di ko ñaanal Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax.
Waaw Fane, na leen ñaa xam nga moom nit du mu la def. Waaw, nu ko xam nu ko olof wax, ni ma def nu ma la def nu ma def a tax. Wax dëgg Yàlla, franchement man bëri naa ay reporter yoo xam ne xam naa leen, waaye Yàlla suñu borom def na man lu ma sekk yow, Yàlla suñu borom yoo xam ne sekkuma ko yow si wàllum communiqué, wàllum waxtaan. Kon sa xol moo rafet rek, parce que man tamit kaa ma xamala de, sama xol bi nekkul n'importe qui laa sax. Képp ku war ne visé na kii la rek, kon xam naa ne ku baax la. Te yow gis naa ne Yàlla la suñu borom defal jàmm, lii la si yëngu nag Yàlla si def di si gis sa bopp, parce que tamit liggéey njëriñ, Yàlla si gis sa bopp, incha Allah Yàlla baax na.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan, di baalu ak sénégalais yëpp. Jërëjëf.
Mais fan yi da ngaa rafet.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.